Jaajëf.
Sénégal, ah, nañ seet rek. Bu fekkente ne léegi nit ñi duñ wax dëgg, loo wax ñu naan opposition bi li ñu def ñaaw na, dajji micro. Luy micro? Ah, yow mas ngaa gis ba ensemble di ensemble ba léegi député yi ñëwoon di war a wax, micro yi baaxut? Am na fa xamee lu tax waxuñu ko? Micro yu baax Sénégal mënagu koo am. Ñii wote li gën a ñor ci àdduna, koo xam ne nii maanaam ministre bu am xaalis, ki ko war a nattal gafaka ne ko am, maanaam tey bu santé doxee, ki ko war a doxal lañ doon fal keroog, bu mbay mi doxee, ki ko war a doxal, ba ci renseignement généraux sax, ki ko war a doxal, kooku lañ doon fal keroog. Ñu war a waxtaane pal gi, micro yi normalu. Ah, gars yi nee nañ loolu moom garaawul quoi, waaye taabal ji damm nañ ko. Luy taabal ju damm? Lan mooy taabal ju damm? Sénégal ay micro yu normalul, micro laax bi gën a néew mënuñu koo am, naan ay taabal ju damm. Foo député boobu dugg ci assemblée bi, ah, déggoo ko wax taabal ju damm, micro ba yàqu na, taabal ja damm na. Ah, Aline Dumburi, am na yoo xam ne sax da ngay waaru quoi. Ah, mais yooyu yëpp ñu teg ko ci kaw kanamu gars yi. Léegi Barthélémy Dias war a nekk candidat, nangu wuñ ko defaral bulletin, nee nañ taabal ju damm quoi. Ay ministre yoo xam ne bis boobu maanaam dañuy dem conseil des ministres, di ñëw assemblée di wote. Loolu séparation du pouvoir amu fi. Non, loolu mënuma cee ñëw tey, loolu dafa nekk lu yaatu. Man lii may wax moo ma ñor. Sénégal, dama ne Sénégal, man maa la wax, man Cheikh Bara, ñi fi nekk di wax ci télé yi, ñi ci baree baree bari wax dëgg taxu leen a jóg, dañoo jaay seenu làmmiñ.
Xam naa ne ñor na parce que
Voilà, dañuy fen ci gàttal. Boobu ba léegi maa ngi wër baat bi, bëgg ko bañ koo wax. Kàcci ak fen la ñuy def. Yàkkamti nañ opposition bi ne ci ruq bañ neexale ko seen patron presse, wala ñu neexale ko keneen, di jaay ay nandite. Su ku bëgg a wax, waxal ci Sénégal, bëgg a def wate ab loi, ay micro yu baax amul ci dëkk bi. Bo tey keroog ñoom Barthélémy Dias, discours am, mën nga ma cee wax benn baat? Mën nga ma cee wax benn baat? Lu tax son bi normalut? Waaye léegi son bu normalut ak taabal ju damm, nga naan taabal ji damm na. Luy taabal ju damm? Ah, màggal gii nga xam ne ñun jàmm ñu fi indi, danañ màggal ba noppi, benn taabal du fi damm. Mais ensemble loolu dañu faa yóbbuwut na fooy yi naaw, taabal ji damm, mais buñ paree na dëgg tegu ñu, looloo ñu ñor. Non, fi ne sonn naa. Benn baat daal laa ci wax, awma ci moom yaakaar man. Waaw, je suis loyal envers toi, loolu lu muy firi? Je suis loyal envers toi mooy dinaa la jaamu yow Macky Sall. Léegi moom jaamu Macky Sall day jaamu Macky Sall, loolu moo ko wax. Xam nga nga nekk président assemblée, def sa premier discours, déggoo journaliste yi sax amuñu luñ ci mën a jànge, déggoo kuy mottalee waxtaan naan la Modou Mame Diop wax, mooy kooku ñëwul pour sénégalais yi, ñëwul pour député yi. Te moom moo ko wax, moo ne je suis loyal envers toi. Man déggu may français, waaye loolu xam naa ko, mooy sab jaam laa, dinaa la jaamu ba fa ma mën a yem, man yow Macky Sall. Loolu la ko wax. Comme que nag moom léegi day jaamu Macky Sall, na ko jaamu rek, mais ñun ñi ngi fi te am nañ fullay 80 députés yu topp ña nga fa, ñun ñi ñoo leen fal. Saa bu ngeen bëggee jalgati rek, danañ leen ko sabañ ba mu saf sap. Affaire bi dafa neex de, keroog ni ma kontaane. Ah oui, mais sëñ bi, ay gars yoo xam ne dañoo ëppoon ay gars yi doole rek, parité nu mu tuddati, parrainage ñëw taxañ taxañ wate, terrorisme taxañ taxañ wate, ah, góor jigéen ñi bu ñu andee ñu ne non du dugg, mel na ñu moom jaam ñi. Léegi sénégalais yi fajal nañ ko seen bopp, mooy rayante nañ ba Guy Marius Sagna dugg, Ahmed Aïdara dugg, Bart dugg, lu fa dul dëgg foofa lañ koy xeex ba mu tàng jër. Bu ngeen di woo police ngeen woo. Xaw yi loolu lañ leen fale de.
Cheikh Bara, ban relation nga am ak Ousmane Sonko?
Yaa ko fi tudd de.
Mais gis nañ si même sa début sax, sa début wax sax, gis nañ nga défendre ko, ndax ni moom mooy xalifa général des patriotes.
Waaw, loolu da dul dëgg. Loolu da dul dëgg.
Ah déet, ñun ñëpp ay patriotes.
Ndax dama ne ma ne est-ce que xalifa général, demal fii nga bind ne man je suis patriote rek, léegi ñu ne la ana Ousmane Sonko.
Non, moom bu ñëpp moom la rek.
Waaw, mais waaw, xam nga moo bu ñëpp moom fii ne nii, maanaam parti yi, ah, Macky Sall marron bees, demal jël ko def ko sa couleur parti, pourtant ñëpp ko moom de, waaye moo ko féetewoo. Sonko moo féetewoo patriote, bañ bàyyee ko ko rek, loolu rek la rek.
Yow da nga am ban relation nga am moom? Parce que gis parce que da ngeen di jokkoo.
Non, bu ma ko gisee, bu ma ko gisut ak Yooyu moom man nekkuma ci yooyu. Man xam nga lan laay wax, ndax li may wax dëgg la wala du dëgg.
Mais da ngaa féete tamit.
Fu ma féete?
Ci Ousmane Sonko.
Da nga koo gis. Ay ca bismillah. Man de kon ni may féetee neex na, bu ñëpp féetee mu baax de. Man de dëgg laay wax. Man du ma juddu jàng Sonko joxuma dépasse, joxuma sama essence oto, ma toog fii di ko sosal ak a fenal, du ma ko def. Waaye penc bi lu fii dëgg ma wax ko. Yow yaa gën a tay na yow. Assemblée nationale bi keroog député Benno Bokk Yaakaar yi, mais dama koo bind su dul woon màggal ma wax la li fa nekk ci injustice bu ñu fa def. Xam nga lan mooy première injustice? 5 heures du matin lañ tijji assemblée bi, dugal fa ay nit pour ñu toog. 5 heures du matin député sax amul droit dugg assemblée ba ab citoyen simple dafa dugg. Loolu injustice la. Ah, procuration yooyu injustice la. Ah, Aline Dumbiri Sow keroog wote wut, wote wut bi ñuy woote ñëwut ba pare bi ñu wàññee kartam dugg na. Kon mooy bu ñu wa moom daa naroon a wote ñaari yoon tappale. Gis nga waa ji def nii génne enveloppe teg. Maanaam Benno Bokk Yaakaar ci boppam ñoo war a defaraat seen comportement, xam ne assemblée bi moomatuñu ko. Point. Nañ fi nekkee woon bu ñu nee léegi wate leen góor jigéen ñu ne non non duñ ko wote, lii baaxul, da ànduñu ci daal. Ah lii ñu ne ah non ñun président lañ fi nekkal, ah lu mu bëgg dañ ko koy defal de. Ñun loolu lañ ñu doon wax ñoom. Toog am ci seen fit ak seen fulla ak seen fayda ba ne xum opposant bu fa dugg nag duma nañ la. Sonko mii duma nañ ko fa de, meccetiku taxaw na fa di wax ñoom ñépp kompaloo ko génn ba ko fa xeex ak moom Moustapha nu mu tuddati ku fa mas a nekk Toussaint Manga ak Abdou Bara Dolly koo mas a tudd ab opposant bu fa nekk ba ci Thierno Bocoum am na bis bu la député Macky Sall yi jàpp duma la ci assemblée bi. Mais booba ñoo fi ëpp nit nag. Bu fekkee jaay doole nga daan def ba léegi waa ji ngeen tolloo doole nga bëgg koo continuer di jaay doole du sotti. Loolu mooy dëgg. Bu ngeen bëggee assemblée bi ay policier du fa duggaat, da ngeen di wax député Benno Bokk Yaakaar ne ñi ngeen doon duma ëppatu leen leen doole. Lu ngeen di defati dëgg xam nga nit boo ko ëpp doole xam nga lu ngeen def waxtaan. Suñ nangoo waxtaan rek police gendarmerie du ñëw. Waaye billaahi yow mii boo génnee fii ku la ëpp doole, ku la ëpp doole bëgg laa jaay doole fu mu yam neex. Mais loolu doo nga am nag, nañ waxante dëgg. Képp ku bëgg a wax ne keroog li am assemblée kaw ba suuf li député Benno Bokk Yaakaar yi doon def lépp tegu na ci yoon, opposition bi ñoo réew ñoo bëggoon a yàq daje mi, waxoo dëgg. Ak koo mën a doon, doonalub sëriñ, doonalub journaliste, doonal koo mën a doon, man maa la wax yow waxoo dëgg, naafeq nga. Voilà, man mii maa la ko wax, naafeq nga. Ku bëgg a gis naafeq xoolal ñi naan député Benno Bokk Yaakaar yi keroog li ñu doon def teg nañ ko ci kaw yoon. Lépp luñ fa def dañ doon jaay doole gaa yi, te koo tollool doole bu la jaayee doole boo ko nangoo nag sawaay xanaa nag da ngaa waye di nag.